Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin nabii wa ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ñu nekk ci mbokk jullit yëpp, maa leen di nuyu. Tey nag dama leen fas yéene indil benn secret, secret bu am solo te nit ñi soxla ko. Mais bii moom wuu bii ak am solo te am doole, ku ko def moom incha Allah dina ci gis résultat. Yéen lañ fi nekkal, mais dee leen bës, dee leen j'aime, di abonné pour yeneen vidéo yi ñu mën a dugal ngeen gis ko. Bii nag moom nan lañ koy defee? Bi premièrement, talsam bi ngeen di gis, talsamu wërsëg la, wërsëg bu am doole. Nii lañ koy bindee, muy nii. Léegi nag talsam bi soo ko bindee kon nii, soo ko bindee ba pare, mais dañ koy sangoo. Mais bii yomb naa def. Soo bindee talsam bi ba pare, fu ñu bind vœu nii ci biir talsam bi, carré lii te ñu bind fa vœu, fu ngay dugal sa soxla pour am wërsëg ak gaaw ci ubbeeku. Mais dangay julli quatre rakka, quatre rakka yi nga jàng alam nasra, alam nasra ngay jàng ak inna anzalnaahu 15 ci deux premiers rakka yi moom ngay jàng lool. Yeneen deux rakka yi nga jàngaat même chose, nga defaat loolu. Léegi nag soo paree, mooy ni fexe naa ba dem leen kaa bindal en wolof ba ngeen comprendre explication yi. Dangay def werdi yi, werdi yaay nii, nga def astaghfirullahi 100, ya Allah 70, ya taaliya 132 fois, nga def ya Allah 70 encore, nga defaat xala xala tun 315 fois. Si guddi lan koy def, mooy nii. Lii nag guddi nga koy def. Soo paree nga jël talsam, soo paree xaatim bi, talsam bi danga koy dem nga sangoo ko. Waaw, dañ koy sangoo benn yoon nga koy def sa ngiru dund, incha Allah maa leen ko garanti, ku ko def sa buntu wërsëg dina ubbeeku. Te dee leen bës abonné ndax yu ñu dugal rek ngeen mën kaa gis incha Allah. Maa ngi nuyu ñu gis vidéo bi yëpp, nuyu ñu ko seetaan, maa leen sant te dee leen def. Soo leen comprendre rek, commentaire leen, comme ça loolu leen comprendre ñu gën leen leeral incha Allah. Yéen nañ fi nekk.